لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyiduna Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawid na wali wali. Barke borom Taïf. Bokk jàkkaarloo ak la chaîne leader, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen télé bi ngeen taamul seen bopp ci ni ma ko baaxoo defee ci waajtaayu bis bu tedd bi ñu dëgmal, muy 18 ci weeru safar, di bis bi Cheikhuna Ahmadul Khadim bàyyi ko woon fii ci réew mi di liggéeyal di borom bi tabaraka wa taala. Lu leen di andil ay waxtaan yu fasantikoo ak borom xam-xam yoo xamante ni ñëpp ràññee nañu leen ci seen taxawaay ci liggéeyal sëriñ bi ci wàllu gëstu ak xam-xam. Ñu ngi am mbégte delluwaat ak yéen ci seen waxtaan yi waajal màggal. Ma da ci dalal nag ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñëpp ràññee nañu leen. Ñu ngi ziyaare bu baax ki nga xam ne tey mooy jëmmi Cheikhuna Ahmadul Khadim, di jëwriñu yoon wi, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool Mbàkke te may ko wér, te lépp loo xam ne yéene na ko lislaam, Yàlla na ko Yàlla may wér ak kattan ba mu motali ko bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi war a sekk waxtaan nag ci thème boo xam ne mi ngi jëm ci yoonu murit bi nga xamante ni Cheikhuna Ahmadul Khadim sunu sang sos na ko ci 1883 wala 84 wala 85 ba fi ñu toll ci 2026. Ma war koo seq nag incha Allah rabbi ak jëm yu teddi Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Moustapha Habsa moom Serigne Modou Awa maam Cheikh Ibrahim Daaru Muxti, di jàngalekat waaye itam di gëstukat ci yoonu murit. Ma waral ci sama ndijoor sama wayjur di sama sëriñ di Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim, man ma tuddi ko muridologue, muy xalifa Serigne Cheikh Diakhaté moom sëñ Fatou moom sëñ Yëri. Ku gis sama jotaay ak moom nag, xam naa bokk yi xam danañ xam ne jotaay kaw bi moom yellut, waaye nañ ma ko jéggal rek ndax barab bi moo ko laaj. Kon maa ngi koy ziare bu baax, mu nekk borom xam-xam moom tamit di gëstukat ci yoonu murit, waaye tamit nekk xalifa Serigne Cheikh Diakhaté, diplômé de l'université Roi Saoud bu Riyad, waaye itam di gëstu ci yoonu murit, di tamit koo xam ne ñëpp xam nañ ko bu yàgg ba léegi, muy doon avocat yoon bi di Xaadimul Xadim comme ni ko surnom di indiqué. Kii dend ak moom tamit di sama troisième invité, muy Serigne Khadim Ndiaye tasawuf. Moom tamit ñëpp miin nañu ko, mu nekk animateur religieux ci Touba TV, waaye doon imam, doon jàngalekat, waaye itam doon gëstukat ci yoonu murit. Kon ñooñu la ñu war a seqal waxtaan wi incha Allahu rabbi taala sur la chaîne leader. Thème bi nga xam ne moom la ñu tàmm nag, ndax dañoo xam ne tey comité d'organisation bu Màggalu Touba, rawatina commission communication, dafa am thème boo xam ne moom la ñu andi, mooy les vertus suprêmes islamiques, mooy jikko yi gën a tedd ci l'islam. Ci biir loolu nag, ñun thème bi nga xam ne moom la ñu tànn tey fas yéene ko waxtaan ak sunu ñetti kàngam yi, muy sëriñ bi bu mu sosoo yoon wi ba léegi 1884 85, sëñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey ba ca déclaration solennelle ba mu defoon ni shafaani sallallahu alayhi wa sallam rabbi azabika bil imma wala rabbi bi darsil faqat, fas yéene na andi weneen yoon wu bees, weneen jàngalin ba fii nu toll tey ci ère bi ñu toll, ñu toll ci 2026. Ndax sëriñ bi la mu andi woon ci njàngale, ndax murit yi ñu ngi ci tënku ba léegi, ak tey ndaw ya nga xam ne ñoo ne ci yoonu murit doon ay tuutànk yooyu jamono ak tuutànk yi léegi yi, ndax seen taxawaay benn la ak soxna yi daan dox ci yoon wi? Ñu gën cee ràññi ku mel ne soxna Xawa, nga soxna Awa Ndiaye su ma juumalee, nga xam ne bi ñuy dajale li sëriñ bi doon laaj ci jumaa ji, ci loo xam ne lu sëriñ bi moo ko daan dénk, mu ne ca kër gu mag, ak soxna yi tey fii ñu toll en 2026, seen taxawaay. Kon yoonu murit tey fii mu toll, ndax tënku nañ ci orthodoxe bi Sëriñ Tuubaa bëggoon ba mu koy sof, te mu doon loo xamante def ni lu yees la indi, yeesu indiwul lu yees, dafa présenter histoire, dafa tegu woon ci lu salaam andi woon, mu doon un rénovateur, wax lil Moustapha nawaytuma yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Tey ndax yoon bi ba mu tàmbaleeg léegi ñu ngi tënku ci loolu, ndax am na lu ñu war a raxas wala am na lu ñu war a yeesal?
Waaw, tabarkalla, di ko ñaanal Yàlla bu baax, ndax tax na ñu xam li nga xam ne mooy melow waxtaan wi nga xam ne mi ngi jëm ci wàllu taalibe murit bi, ci melo wi mu war a mel, ak diggante li sëñ Touba indi ak jamono bi mu koy indi, xëy na la taxoon dëgg-dëgg mu di ko indi ak lan la indi sax d'abord. Waaw, ndax loolu loo am solo la. Ak murit la indi. Ak murit lan mooy ak murit? Ak murit xaaj la ci Biir li nga xam ne moo tax mu jóg moom Sëñ Tuubaa, te mooy yeesal gi muy yeesal, nga xam ne loolu daraja la ci moom, muy nekk gi Sëñ Tuubaa nekk mu jaddit, war a tajdiid. Tajdiid googu banqaas bi ci njëkk mooy jaayante gi nit ki di jaayante moom. Soo nekkee taalibi murit rek, yow léegi dugg nga ci biir loolu, maanaam pacte bi lay boole ak sëriñ bi engagement la. Te loolu it ku ne xam na ne maanaam balaa jullit bee nekk jullit, il faut que contrat boobu mu rempli ko diggante ak borom. Ndax nit dana tëb tëb rek ne doon naa jullit? Déedéet, loolu mënut a nekk. Ndax nit it bu ne nekk naa jullit, lan lañ koy xamee? Dafa am luñ ko xamee. Waaw, parce que nit du ne rek nekk naa jullit daal di bàyyi. Loolu moo dal taalibe murit yu bari.
Dëgg naa dëgg de.
Waaw, taalibe murit yu bari loolu moo leen dal, loolu mooy jafe-jafe bi ñu am lu bari. Ci wet yu bari nag yoo xam ne boo ko ci xoolee gis ci ay manqué manqué ak ay ñàkk xam, comme ni ko Sëriñ Xalil waxee léegi, nga xam ne maanaam ñàkk xam gi moom da ci feeñ ci lu bari. Loolu it am na lu ko sabab. Yaari mbir, benn bi mooy jot gi mag ñi amoon démb ak farlu gi sëriñ bi amoon jamono bi mu fiy nekk ak xëntewoo gi di jàngal ñi nga xam ne mënuñoo jàng, jàng raw na leen, ñu di leen ko yare. Léegi nag murit bi daawuñ ko bàyyi noonu rek mu ne murit laa. Kon loolu mu amul ci yoonu murit. Beneen bi ci des mooy jamono ñàkk jot gi, nga xam ne dafa am benn faraax bu fi nekk boo xam ne dafa am widd bu fi nekk, widd boo xam ne mi ngi bëgg a indi ak ay jafe-jafe loraange, parce que tax na ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu occasion la ci kaw yombuk murit. Maanaam nga ne léegi man murit laa, ah dafa yomb, waaw. Ndaxte am nañ jamono woon ak jamono woon jamonoonte woon ak Sëñ Tuubaa ñoo xam ne sax li Sëñ Tuubaa nekkoon ca loolu lañ nekkoon, mooy jàng alxuraan ak xam-xam ak yor tariixa. Sëñ Tuubaa jamono bi muy woote ak murit lan la woon? Suufi la woon, jullit la woon, sunni la woon. Ay waajuram tamit loolu ci loolu la fekk baax. Nga xam ne kon moom mbaax gi da koo fekk jamono bi ñu di ko def. Kon léegi lan moo tax muy woote? Lan moo tax muy woote? Comme moom am na pas-pasu yéene, dafa am fu Sëñ Tuubaa àgg ci daraja boo xam ne ku fa àgg ci sa diggante ak Yàlla, àgg fa sa diggante ak xam-xam, ci xam-xam yépp nag, muy da ngay am xam-xamu sariya bu leer, xam-xamu tawxiid bu leer naññ, ba noppit jox Yàlla sa bopp, sa jot ak lépp nga jox ko Yàlla, ba noppi nag Yàlla jaral la. Waaw, ba noppi nag te nga nekk fa loola. Juróom yi dafa daje ci moom jamono boobu. Jamono bi mu nekkee jamono booba mook suñ jamono bii teyam, ku ne bëgg ngaa feeñ, ku ne bëgg ngaa fés, ku ne bëgg nga am relation yoo xam ne yu lay amal njariñ la. Moom it jamono yi fekk na ko. Bi ci gën a fés bokk na ci rek ginnaaw de kii nelaw Maam Mor Anta Sali, muy kii, muy maanaam kaay nekk xadi.
Waaw.
Waaw, jege buur.
Kaay jege buur.
Waaw, privilège boobu. Léegi moom waxut ni baaxut, waaye da koo taxut a jóg. Waxut ni baaxut, mais da koo taxut a jóg. Léegi nag lan moo tax Sëñ Tuubaa nag jamono booba bëtam jéggi woon loolu? Ndax ci tayeef la, ndax ci soi la, wala lan la? Déedéet. Ñaa benn mooy Sëñ Tuubaa dafa am lu ko Yàlla xaroo, maanaam dafa am lu ko sunu borom waajal lu mu war a doon, nga loo xam ne moom moo wax ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa Abdullahi. Léegi booba dafa am lu mu doon moom Abdullahi wa xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Nit ñi ay jaamu Yàlla lañ, waaye dafa am luy tax nit ki doon ab jaam. Ab jaam laa dong rek. Léegi nag te booba xadimu rasul bi ñëwagut, ndax loolu ci am wasisin la. Waaye li rafetal lim nekk moom ak keneen kuy nekk ci moom, pour nga nekk ci Sëñ Tuubaa, il faut nga am ci foo jàpp ci moom. Li ngay jàpp ci moom nag da cee bokk condition yi mu tëraloon, mooy da ngay ñëw ne man bokk naa ci li tax nga jóg. Li tax Sëñ Tuubaa jógoon mooy tërbiya. Tërbiya la de, parce que booba am na ci daraja bu mu am, maanaam booba àgg na ci daraja yi mën a génn nit ki, liñ to yuxriju mina zulumaati ila nuur ji alxuraan di wax, nga xam ne mooy sabab bii tax alxuraan bu dikkee nan la lay génne nit ki ci lëndëm di la yóbbu ci leer.
Ndax alxuraan ak nit la, ak xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dasaaha. Léegi ku ne xam na ne bakkan laaj na ku ko fóot, ku ko sellal. Léegi kan mooy koy fóot? Ak ndax saabu lañ koy fóote, ndax lan lañ ko fóot? Loolu moo tax maanaam darooriya bu munta ñàkk, maanaam mu jaddit wala bokk mu rabbi boo xam ne day nekk aalimun bi kulli fannin min fununi tarbiya. Ndax bokk na ci boobu nga am yóbbal ci tawxiid bu mat sëkk. Xam nga bi muy bind Mawaahibul Quddus, ku ne xam na ne boobu àggagut ci at yi daanaka 30 at. Ndax ci 30 at yi ci la woote yoon wi, ci fekkee ne niñ waxee, ni nga xam ne noonu la ñu waxee juddóob shari'in, ama shari'in la gën a jamono. Te léegi boo xoolee shari'in ak jëy sasin, diggante boobu kon du at yu bari. Léegi nag bi muy fekk mag ñi ci, bi muy nekk ak mag ñi ci Mbàkke Kajoor, Sëñ Tuubaa doon ab julit, ñoom it ñu doon ay julit. Sëñ Tuubaa doon boroom xam-xam, di jàng, di jàngale, di gëstu, bëgg xam-xam. Waaye nag am na lu mu xemeem loo xam ne li ñoom ñi nekkoon ak moom, tàmbalee ko ci woy juróom Maam Mor Anta Sali Mbàkke, même ñi ko doon fréquenté, ku mel ni Maam Xadima Jaxate Kala, ku mel ni Ibrahima al Baghdadi, ku mel ni tey ñeneen mag ñi nga xam ne daana ñëw ci jataayu Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke, ba xam ne daanañ wax ne sëñ bi, yow sa doom ji nangam ak i nangam, ñoom ñëpp ko daan joxoñ. Loolu kon am na lu ko Yàlla xaroo. Léegi nag bi muy woote nag dafa àgg nag ci daraja jooju, mooy daraja yi am na sañ-sañu laa bëgg wax, mën a woo mbooloo tërbiye leen. Ndax boobu am na sañ-sañu, am na àgg na ci daraja yi xam roogu texewut ak bu texe, bakkan bu texewut ak bu texewut, ak li gàllankooru bakkan lan la. Léegi nag kon loolu moo waral mu woote. Ki mu woo mooy kan? Mooy man aradallahu wa rasulahu, ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi. Léegi nag kooku bi mu jógee wut si loolu mooy taalibe bi, mooy kiy sàkku. Léegi kon boo ne taalibe murid, murid mooy koo xam ne dafa am pas-pas, am iraada xawiya, maanaam am iraada bu wér dëng ba péng. Léegi nag mu xam nag lan la bëgg moom, te li mu bëgg nag Yàlla def na ko ci sëñ bi. Léegi ña nekkoon ak moom ba li Baye Sëriñ daan wax naan yoor yoor gil ko loolu dikkalee, dafa jël, dafa doon jàngale booba. Xale ji kii la doon jàngale, Ibnu Malik. Ci ni mu ko daan waxee, nee na daf ne dafa jël jukki bi la yor nii, nee na di jàngale Ibnu Malik ba mu yàgg mu ne xër dugg ci biir néeg bi. Ba mu yàgg loolu mu génnaat daal di wax waxam jooju. Kon léegi tàmbali na xaat di wane ne kon fi mu ne jógatuma rek doon koo xam ne damay jàngale comme nii, comme nii rek. Parce que bu école maanaam amul tey bu fekkee université yi ci àdduna bépp ak daara yeeg majalis yi ñëpp xam-xam yi ñu jàngale amul différence seen diggante. Lii tax nga wuute ak sa morom, kooku aw melo la woo xam ne ku la seen da koy seen ak yow. Kon day mel ni kon ak murit nekkut ci man doon naa murit, ak murit nekkut ci man bëgg naa Sëñ Tuubaa rek, ak murit nekkut ci sama yaay ab murit la. Déedéet, ab murit fi mu tàmbulee mooy da ngay jébbalu ba noppi. Beneen bi jees mooy il faut ñu xam sensul njébbal. Mooy Sëñ Tuubaa ngir mu am sañ-sañ ci yow di la digal ak di la tere, lim ne mu nekk ci ak yow, faw nga am loo leen lii yéen ñaar.
Waaw, dëgg la, faaw moom benn pacte.
Waaw, pacte boobu leen liyee nag moo tax ngay ñëw jaayante ak moom. Kon jaayante mi ngi mel ni buñ ne la jaayante rek nga ne waaw jébbalu, jébbalu de, an kay jébbalu sax. Gis nga amul lu gën a rafet ci alxuraan wala ci lislaam mooy jébbal sa bopp Yàlla. Léegi nag Yàlla moomu ñuy jébbal suñu bopp, ndax da ngay yéeg escalier dem fekk Yàlla jébbal sa bopp Yàlla? Mooy da ngay fekk koo xam ne kii mel na ni tey ji Seydina Muhammad, Seydina moom nekkatu fi, nekkatu fi. Léegi kon ki ko wuutu loolu rek la mu jaddid di jariñ. Loolu wax nawaytu li Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul gharra. Kon taalibe murit bi su nekkut sunni dëgg-dëgg xamagul lan moo di murit. Ndaxte ak sunni du melo woo xam ne nit ki soo ko séenee nekkee sunni la, kee du sunni. Déedéet, sunni ay jëf la, ay jëf la yoo xam ne soo dee jëf-jëf yooya ab sunni nga, soo bàyyee jëf yooya siqatoog sunna dara. Waaye bu fekkee ne tey su ma la séenee xam ne yow sunni nga, man mën naa dem def ni nga def. Beneen bi des mooy ak murit nekkut ci loo xam ne su ma habillé woo, soo ma séenee ne murit nga. Parce que kon tey, waaw, kon tey nit mën naa nekk yéefar, mën na nekk chrétien, wala mu nekk leneen, maa ngi jégalu ci ba, mën naa nekk benn leneen daal, daal di ñëw sol maxtoom, sol nangamam, daal di ñëw.
Bëri na sax ñoo xam ne dañuy espionné ñun, ñëw jébbalu ci benn sëriñ, wane ni ab taalibe la. Te loolu amoon na jamono sëñ bi muy Omar Ñang. Tubaab yi jox ko xaalis fii ci Daaru Manaan, mu ñëw fii daan ne jébbalu ji jox mag ñi xaalis. Waaye booba ñoom dañoo xamoon xaalis ak àdduna ak seytaane ak ji ak bakkan. Loolu nag mooy sababu woote gi sëñ Tuubaa woote ak murit. Loola nag du changé de, maanaam yàgg wala sëñ bi nekkatu fi wala ay doomam ñoo fi ne wala seex si nangam, déet, tax nu mu sàppi, déedéet. Loola tey lañ ko gën a soxla, ndax tey la àdduna gën a bari. Waaw, xam naa bu del si ñu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هزم بالتحلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
الحمد لله الكريم سلمنا
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هزم بالتحلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
Buñ doon xool ci àdduna rek, fi mu ne xale yi suñu bëggee, ci misaal ñooñu yëngu ci wàllu sport, kañ ci bëgg danañu xam la aju ci moom lépp ci ay information. Danañu xam bu dee kuy football la, ban équipe la nekk, ñaata contrat la signé ci équipe booba, ñaata poids sax lay peese. Xam boo ngay xam li aju ci moom nag mooy tax da ngay mujj attaché wu ci moom ba buñ ko tuddee, fu génnee ci écran bi sax mën ngaa daanaka xaw a kiris. Loolu xam gi nga xam li aju ci moom moo indi mbëggeel googu. Loolu nag ku bëgg sëriñ bi itam war nga fexe ba di xam loolu. Jamono bu ne nga yittewoo di xam lam bëggoon, di xam ñam àndaloon lañ bëggoon, nu ñu meloon. Yooyu su yàggee rek bëgg googu dana la soppi ba fi mu bëgg nga jaar fa nga dem fa jaar. Loolu daal bu ñu doon tënk mooy bëgg gi. Waaw, bëgg nag moom mën naa am te xam du am. Waaye nag damay ragal ne bëgg bu dëggoo faaw xam dana am, ndax li nga bëgg faaw da nga ko intéressé wu, da nga ko jege, da nga ko kii. Bu dëggoo dëgg-dëgg. Su dëgguwul nag mooy waral loolu. Suñu xoolee fi ne suñu mbokk yi tuubeen yi nga xam ne ñooy jóge ci yeneen nationalité yi di dugg si, da nga gis koo xam ne dana ñëw dugg ci murit gi diggante bu gàtt mu xam ci loo xam ne da nga gis ko fi yàgg lool te xamu ko. Waaw, ku judd ci murit gi ba toll ni mu toll ba bi jaaw ci, mu am lu mu xam ci sëñ bi loo xam ne ci ay yu xóot yu bari yoo xam ne ak bëggam ak farloom moo ko fa àggale.
Kon nag loolu yaakaar naa mën nay bàyyi xel ci murit bu nekk, mu xam ne daal la muy yëngu, bu dee la ko ca dugal lu dëggu ca moom la, waru koo umpaleeti. Ndax soo jugoon képp kat bëgg a dem ci am réew pour ñaani visa tukki fa, bala ngaa dem ci ambassade ba da nga xam ban heure lay ubbi, da nga xam formulaire bi loo ciy def, lan ngay remplir, da nga xam yooyu yëpp, da nga koy lijjanti bala ngaa dem ba xam na ngay def ba jàll. Kon nag ku bëgg sëriñ bi, koo xam ne li nga ko bëggee sa àdduna ak sa àllaaxira lépp nga ca, kooku yaakaar naa ne xam nga waroo koo woyofal, waroo yem ci doylu bëgg rek, waaye war nga xam la mu bëgg, xam na ngay àndeek moom ba buñ la nee murit la, bu ñuy lim ci murit yi nga mën caa boole sa bopp. Waaw, ndax noonu ko sëñ Bay Jaxate waxe woon benn bis booba, benn muritam di ko bës nii, bës bi nag ndeysaan xam naa am na ak taab ci ginnaaw bi, ci ginnaaw gi, muy bës ba laal taab gi, muy yëngutu, mu defee ne loolu bës gi muy bës taab gi, loola baax na ci sëñ Bay. Ba mu bàyyee nag sëñ Bay di jooy. Xam naa bi taab gi mu laal moom ak mettiwaay bi, mu ne ko, mu xamal murit bi ne ko li nga may di bës lépp de, taab gi mi ngi, yaa ngi koy bës muy metti te yëgoo ko, waaye jooy yi may jooy nag du taab gi, waaye damay jooy ngir ragal lool ne ni ñu àndeek sëñ bi ñi ngi koy defal loo xam ne jàpp nañ ne neex na ko te neexu ko. Waaw, nga xam ne murit a ngi yëngu di def loo xam ne jàpp na ne ma nga cay dab mbégum sëñ bi te fekk ma ngi ko cay naqaral teegu ko. Nee na loolu nag moo tax moo waral sama rongoñ yi génn, tiit ne maanaam ndekk kat ba nekkuñu def loo xam ne ñu ngi cay dab bànneexu sëñ bi te fekk neexul sëñ bi. Waaw, loolu nag ñàkk xam moo koy waral. Kon loolu moo tax mën nay bàyyi xel bu baax a baax ci. Waaw, xam moom, xam moom sëñ bi ci boppam leeral na ko ci mbindam yi mbind yëpp. Awalu waajibin alal muridi mooy mu xam li mu war a xam ci tawhiid, wala xam ni muy jaamoo Yàlla, wala xam na muy sellale jaamu ga. Ñett yooyu moom foo gis ay mbindam loolu la cay leeral. Dinaa lim nekk lépp itam ci fi mu jaar yëpp, fam ca nekk ak murid ya, ma ngay wut ñoo xam ne ña ngay xamle loola. Ba mu nekkee ca géej géej nga xam ne booba nekkul di ñoo jóg murid yi, ma ngay bindanteeg ñi ko fi nekkal, di leen wax ñu ku ci war a jàng nga jàngal ko, ku ci toll ci nangam alxuraan nga jàng, ku ci toll ci xam-xam nga jàngal xam-xam. Nga xam ne loolu parcours am lépp foo xoolee fu mu nekk rek ak lettre yi mu daan bindante ak ñi ko fi nekkaloon, loolee da nga ko ci gis bu baax a baax. Kon loolu mënul ñàkk ci am murit, mu xam fi mu jëm, destination bi mu jëm, ki mu àndal mu di ko gunge, ana nu mu koy wommate, lu mu wax ne moom ngay toppe ci ginnaawam pour mu mën laa yóbbu.
Tey ndax jotul tey murit yi nag bañ a yem ci murit rek laa ci maanaam bëgg sëñ bi kese, waaye jublu ci dem xool nan la bëgg murit yi mel. Te loolu jàpp naa ne ci jàng la jaar. Mooy li si mu taxa doon sëñ Tuubaa dañ koy jàng. Faaw mu jàng sëñ bi, jàng li mu bind, soog a mën a dëpp ak bëggam sëñ xam.
Ñi lay gërëm dañoo bari, yow nag ñi ngay gërëm bañ a bari. Di dem këram ak a delloo si ak a delloo si waxam jëfewul. Di dem këram ak a delloo seeku melom jafe na, defe naa noonu la ko waxee. Di dem këram ak a delloo si ak a delloo seek waxam jëfewul. Di dem këram ak a delloo seek meloom jafe na, noonu la ko waxee. Kon mel ni sëñ bi bëgg daal mooy raaya bi, mooy dayo bi. Loolu nag wax nañ ko ci introduction bi, day laaj fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin, day laaj am ambition, am jubluwaayu loolu. Ni ko junje léegi, sëriñ bi moom tracé na yoon wi moom leer nañ, bind na, wax na, yar na, bàyyi fi. Loolu nag doy na sëkk ci loo xam ne bu ëllëgee kuy yaayoo ak moom mu yaay la. Nee na moom de nit mel melokaan woo xam ne ku jugoon jëm si ci man Dëpp ngir sa melokaan woowu. Nee na loolu ku ni mel bu ëllëgee ba yomal xiyam dañ ko layoo. Loolu nag man nay bàyyi xel bu baax a baax. Murit damaa jàpp ne murit jamono bu nekk fu mu nekk day jàpp ne mooy ambassadeuru sëriñ bi foofu. Nga xam ne bu ñu nee kii taalibe sëriñ bi la, ñeneen ñi nekk foofu ñëpp xemmee mi yoon wi ci moom. Bi sëriñ bi nekkee ci laata muy dem ci géej gi, am na sëriñ bu sant Dramé, dama takkatul tur bi, waaye dafa am jarbaatam moom dénk sëriñ bi, yumul suñu Aadama Sàll la, Sàll la sant daal. Mu nekk ak sëñ bi ab diggante bu gàtt. Kooka bi mu ñëwaatee fekk mu mel melokaan woo xam ne yéem na sëñ booba lool. Sëñ Dramé moom lu mu wax sëñ bi daf ko ne: man de bu ma xamal ne nii ngay def nit, sama njaboot gi yëpp bi may dem dama la koy bàyyi. Waaw, su ma xamal ne nii ngay def nit, sama njaboot gi yëpp bi may ñëw dama la koy bàyyi. Loolu nag murit bu nekk noonu nga war a fexe ba mel ni nga xam ne li ñuy wax dóom ngay doon, kenn du la soppi, waaye ku dugg ci yow soppeeku. Loolu murit bu nekk war na yar boppam ci mel noonu, rawatina jamono bi ñu toll nga xam ne tayaaraat yi mooy lii séq nit ki dafay bari. Lii benn boroom xam-xam waxoon ne yaddiu haza din ma bayna al ghaali fihi wal jaafi anhu. Kenn ki dafa teengal lool mu ëpp, dafa taral, kenn ki suufee lool mu ëpp, ne ci digg bi nag kooku mooy li sëñ bëggoon, maanaam nekk lu équilibre. Wala takkun mu faritan aw mufrita, bul ëppal bul yéesal, na nga nekk ku équilibre ne ci diggante bi. Te loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale. Loolu nag jamono bu nekk baaxoon na, waaye fii ñu toll nag fii la rawati.
Dëgg la.
Ndax nit ki li ko seq ci yu mel noonu di ko xëcc. Li sëñ bi daa moom lañ daan ñu ne moom la daan wax ne bi may woote am na ñoo xam ne dañ maa seen may woote ñu bañ a ñëw. Am ñoo xam ne dañoo ñëw ba agsi daal di jàll, taxawuñu déglu li may wax. Am ñoo xam ne nag ñëw ñoom dañoo ñëw ba agsi taxaw déglu ma wax leen ñu dem def. Kooku mooy ki équilibre. Murit boobu nag mooy bi sëñ bi soxla. Waaye ni ko sëñ bi junjee léegi, ni mu ko waxee sax ci mawaahibu noonu muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci am na lahu baraa lahu safaa lahu jamaa. Mbir bu yaatoo booy def bilan faaw da nga gis maanaam négatif yi day bari, waaye nag loolu yaatu yoon wi la rek. Waaye Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may mi ngi dox nam doon doxe. Taxsibuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaabi. Wax naa ko sëñ Moustapha léegi, sëriñ bi bi mu demagul ci géej gi daf daa wax naa in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Loolu la daan wax. Boo gisul ku la mën a defaral defar ba nga baax, yemal ci texte yi nga xam ne moom la mag ñi bindoon di ko jëfe. Bi mu liggéeyee la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñibbi siwaat nag, xam le ne na xibaatu man jàlla anil misaali xal li xaladat muraqiyal amsaali. Yàlla may yi ma may may na ma loo xam ne ba àddunay tukki luy tarxiye nit ñi ñëw ci man di leen tërbiye ñu ngi fi. Loolu daf ko fee bàyyi. Loolu dinañ koy bàyyi xel toujours. Yaatu mbir nag dana tax boo ndax loolu moom mook mayug Yàlla ñoo ànd. Maanaam toujours lu néew lay doon, lu baax lu néew lay doon, lu bari majorité lay doon. Toujours lu baax may nekk minorité. Illa allazina amanu wa amilu salihati wa qalilun maahum kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasiratan. Waaye bu ñu xoolee ci sëriñ bi ba mu fondé yoon wi ak léegi, su ñu defee bilan nag xool dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla nañu sant Yàlla bu baax, xam ne mi ngi dox. Gone yi am na ci ñoo xam ne tànneef yu baax lañ, mel nañ ni ñu war a mel. Loolu il faut itam ñu di ko boolewaale ci kii bi, xam ne sëriñ bi li ko Yàlla mayoon multiplier wu na ci saayir ak baatin nag, ci ruuxaaniyan ak madiyan. Suñu xoolee xale yi kat, suñu seen comportement ni ñu mel, bari na ci ñoo xam ne ni ñu mel Mayu Yàlla rek la. Waaye ak fii ñu toll, réseaux sociaux yi ak li leen séq, nga xam ne bu ñu doon yar bu njëkk, xale bi mën nekk ak moom ci ab àll, def ci li nga war a def lépp. Waaye fi ne kenn mënatu ko pax. Boo demee ci àll, réseaux sociaux yi fekk la fa. Waaye teewul da nga gis ne boo defee xoolee bu njëkk ak ni ñu mel nii fi ne ak ni ñuy doxee, loolu wax dëgg Yàlla ak cant Yàlla bu baax a baax la ci aspect yëpp nag, ci xam-xam bi, ci yoo ci xool rek fi ne da ngay yëg ne ndax da am na. Loolu nag ginnaaw ñu ngi nekk ci xaalatu shukru, nañ koy bàyyi xel di ko sant Yàlla bu baax a baax, xam ne mayug sëñ bi daal mi ngi dox lu yaatu nag. Faaw rek du noonu lay mën a kii, dana am lu ci lu dikkaat, ndax sëriñ bi bi muy sanc dëkk bi dafa sélectionné woon ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal. Dóor yow maa liix téere min jiiraani, waaye dem na ba dëkkandoo yooyu li mu ñi mu rëddaloon ñu ne fi léegi yeneen yu bare bari wàlli si na fi. Loolu tax na faaw rek kon mayu Yàlla bu ñëwee daal noonu lay mën a mel. Waaye nag li ko Yàlla may moom mi ngi dox, mi ngi def ni mu doon def. Waaw, jërëjëf.
Alhamdulillahi alkarimi silminan
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هزم بالتحلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
الحمد لله الكريم سلمنا
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هزم بالتحلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jaalana xayra ummatin uxrijat linnaas, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, di ñaan Yàlla su borom dool nu jéggal, di sant Yàlla itam ci xéewalum yu bari yim nu defal te xamuñu nu mu toll, te wax ko ci Alxuraan. Waaye bi ñu koy gën a sant nag moom Yàlla sunu borom mooy boole gi mu boole Serigne Touba, ndax defaluñ ko lenn lu jar mu boole nag moom, ci mbaaxam rek la ñu booleeg moom Serigne Touba. Di ñaan Yàlla bi nga xam ne moo ñu ko digal ak ci sunu xemmemteef, lu ko neex rek lay def moom Yàlla. Yàlla na bokk ci li koy neex, Yàlla na bokk ci li koy neex gën fee yàggal Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Amiin.
Taw féexal ko Mu eggale yéene nu ànd kook moom te day cee ngërëmul sëriñ bi.
Amiin.
Di nuyu nag bokk yëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ibrahima Khalil moom Serigne Moustapha Absa moom Cheikh Modou Awa Balla moom Maam Thierno mi toog ak soxna moom Serigne Saliou. Ni nga ko waxee rek Serigne Cheikh léegi ci taxawaayam ci yoonu murit, ci xam-xam ak gëstu, waaye ci ak orthodoxie. Delloo buum ca boy boy ga, jaar ci loxoy sëñ Saliou ba mu tolloo nii ba ni fi sëriñ bi jógee. Kon nuyoo bi sëñ Cheikh nu jàllale ko ci sëriñ Xaadim Ndiaye al imam, ñëpp gën ko xam ci sëriñ Xaadim Ndiaye tasawuf, muy jëmm joo xam ne ci taxawaayam ci yoonu murit niñ ko war a jëriñoo sax jëriñoo guñ ko ni. Ndax loolu li tax ma wax ko mooy 95% ci dëkk bi ci tariixa la ñuy dund, di dund ci tasawuf, muy nit ñi lu ñu war a xam, war koo yittewoo, war koo saytu ba dund ci taxawaayam bu rafet. Ñu di ko nuyu moom itam, di leen nuyu nag yow Serigne Cheikh Mbuub.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal bu baax, ndax fierté nga itam, ndax bu fekkoon ni képp ku dëkk Touba, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, jàng li nga jàng, dem ba dellu si, te saa yorombee nit ki itam li muy wax du ne accam xoolal murit bee, waaye xemmemtif lay doon.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Nu ci sant di la ci nuyu.
Jërëjëf.
Wax nga dëgg, mënu ma ko bañ wax, ngeen jégal ma. Sa maam la woon ak sunu maam.
Ndeysaan.
Sëñ Ibrahima Thiam. Ba mu àndee ak maam Serigne dem ci sëriñ bi. Loolu indi wuñu fi, waaye dama lay firal rek ni junj ko léegi.
Ndeysaan.
Kon nu jaajëfal la ci. Di la ñaanal tawféex.
Jërëjëf Thiam.
Di nuyu bokk yi nga xam nag ñooy techniciens yeeg caméraman yëpp. Fas yéene ànd ak ñun waxtaan wi. Li ngay ci ubbi nag, bala ñoo jox sëriñ Xaadim wala sëriñ Xaadim ni nga koy laaje, mooy ñu laytaay waxtaan wi. Ni nga ko waxee léegi rek, mooy danoo nekk ci 2026 léegi, war nañoo xam li sëriñ bi bëgg lan la. Sëriñ Tuubaa lan la bëgg. Mbëggeel nag léeg-léeg nit ñi xuloo ceeg nit, maa la gën a bëgg sëriñ Tuubaa, gënoo maa doon murit, nangam nangam. Mais ma tàmbalee ko sama bopp, ndax xam nañ lan mooy sensu mbëggeel dëgg dëgg dëgg. Mbëggeel bu ma ko jëlee ci cadre bu simple rek, góor gu bëgg jigéen di ko labat, bëgg ko takk soxna, mu jaral ko lu ne ba mën a dem yenn ji ay saaku ca port ba, luñ ko wax mu nangu ko tegoo, mbëggeel gum ko bëgg moo tax condition buñ ko teg mu tegoo ko, te loolu saa yi rek la. Léegi nag nga bëgg ni bëgg naa sëñ Tuubaa nag, léegi war nañoo natt sa mbëggeel googu nga bëgg sëñ Tuubaa fan la toll, ak ndax li sëñ Tuubaa bëggoon yaa ngi ci di ci dox sa kemtalaayal kattan. Kon li nga laaj muy thème bi nga wax am na solo lool, muy nun suñu bopp nu xoolaat dellu ci orthodoxie, moo asaala bi nekk ci yoonu murit, maanaam cosaan la, la ko laloon, lañ doon dox ak lañ doon dund ak li tax sëñ bi doon ñëw. Loolu lu ko gën a am solo war ko waxtaane amul fi mu toll ci jamono. Mooy kon tëj di daal dafa jot yeesal. Li ñu yeesal mooy lan? La sëñ bi nekkoon ak ñamu àndaloon ak lam doon yare ak lam bëggoon. Waxuñu kenn nag, maanaam waxuñu ni kenn yow mii la ñuy waxal, waaye ku dem ba yëg ni yow la ñuy waxal, jàppal ni yow la ñuy waxal. Waxuñu kenn, waaye ku sentir ni yow la ñuy waxal rek, xamal ni yow la ñuy waxal. Jeex na. Mooy sëriñ bi ci boppam, sëñ Xaadim wax na ko léegi, dafa am loo xam ne suñu borom moo ko may, mais bi mu ko defee dafa am lu ci toftalu. Kaw ni xaadiman nabi wal kitaab fadlun min al wahaabi laa min iktisaab. Loolu moom coobare suñu borom la def gi mu ko nekk serviteur u alxuraan di serviteur prophète bi, loolu yàllaa ko tànn. Wax na ko ci géej gi, waaw, bi muy dem. Waaye nag bi mu ko defee ba noppi, léegi sëñ Tuubaa mi ngi mel ne tey ñu ne diw candidat nga, ñu ne diw fal nañ la, ci misaal ci ñi yëngu ci wàllu adduna. Mais biñ la ko defee ba noppi rek, lii tax ñu xam ne li taxoon ñu def la ko, yow yaa koy jëf. Maanaam yàlla bi mu ko tànnee ba def ko loolu ba noppi, Sëriñ Tuubaa li yàlla def taxoon mu def ko, moom Sëriñ Tuubaa remplir na contrat boobu.
Li taxoon mu def ko xaadima nabi wal kitaab, moom remplir na contrat bi. Danoo toll nag ci jamono joo xam ni mag ñii nuy tudd ñu toppoon Serigne Touba, sëñ Xaadim wax na ko léegi, mais sëñ Touba bi mu ñëwee am na ci ñoo xam ne ñoo mag sëñ Touba, ñoo ko mag. Mag ñi ànd na moom su ko jébbalu ñoo ko mag. Am na ñoo xam ne ñoo maase, am na ñoo xam ne moo leen mag, te yaakaar naa ne ñooñu bëriwuñu. Mais lan moo tax kon sëñ Touba ñëw fekk fi ay nit yoo xam ne amoon nañu tarixa, bokk ci ay tarixa, di jaamu Yàlla, di doomi soxna, man alxuraan lool, bañ tuddi leen doomi soxna. Léegi sëñ Tuubaa ñëw fekk leen fi ñu nekk ci ay fanweeri at, 100 at, ñuy jaamu Yàlla bay xaw a xeeñ Yàlla. Sëñ bi ñëw ni leen ñëw leen, ku bëgg a egg ci Yàlla suñu borom rabbi asal. Mag ñi au lieu que ñu ne ko ah yow kat sunu doom nga wala sunu jarbaat nga wala sunu rek nga, ku baax nga, li nga woote moom am na solo lool, moom Yàlla na la ci Yàlla dimbali. Mën nañ ko wax loolu. Lu tax waxuñu ko loolu? Dañoo bàyyi lañ doon def lépp ak li ñuy baax baax baax, dañ jébbal ko seen bopp. Dalla alayya al ulama wal awliya man laa yazaalu quwwati wa hawliya ajaabani xayru baaqin fii xattaaba kulli wa raqa bi maa li qaada aqtaaba. Sëriñ bi ci boppam bi mu ji woote ci Sénégal gii, maanaam l'élite ñi gën a baax, ñi gën a noble ci Sénégal ñoo jëkk a jébbalu ci moom. Bokkut ak asrul jaahiliya. Yonent yi Yàlla mas a yónni ñëpp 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 ñëpp, mboolem ñi leen jëkk a gëm mooy leur bas peuple, ñi gën a suufe ci seen peuple moo leen gëm. Anu'minu laka wattabaaka al ardalun. Seydina Nuux luñ ko wax, ah da ngaa bëgg ñu gëm la, ñun ñu di gër mi, yow baa doole jëkk laa gëm, ñu lay gëm, du nangu. Anu'minu laka wattabaaka al murdalun ardalun. Sëñ Tuubaa nag bi mu wootee fii, ñi gën a tedd ci réew mi ñoo ko jëkk gëm, ñi gën a noble ñoo ko jëkk gëm, du ay jaahil ñoo ko jëkk gëm. Nu toll nag ci jamono joo xam ne yoonu murit dafa dem ba am lu bari lu ci dugg, Ci gone yi, ci jigéen ñi, ci mag ñi, ñu dugal ci loo xam ni kii di murit te dara safu ko, yoonam mën na cee bañ a nekk.
te bokk ci.
Ki di murit laa wax, ki di lu murit day kontaan di fecc naan xool leen murit yi, te lii mu nekk jotewul ak Serigne Touba li mu nekk. Am na ci góor ñi, am na ci jigéen ñi, jotewuñu ak Sëñ Touba dara. Mooy li sëñ Xalil doon wax te dina ci ñëw, mooy li sëñ bi bëgg lan la. Léegi nan seet jamono jii ñuy dund, cheikh goo bàcc ab ngeer, goo bàcc ab cheikh tëb, ngeer goo bàcc ab cheikh tëb, fu ne leen nit di cheikh. Am nañ sax ñoo xam dañuy làqtu seexal seen bopp, mbooloo topp leen, ñu mel ni xar. Mais est-ce que mag ña toppoon sëñ Tuubaa noonu lañ meloon? Damay laaj rek, meluñu woon noonu. Kon li ñu bëgg a waxtaanee fii tey mooy bokk yi nekk ci àdduna bi yëpp, à travers le monde, nañ xam ni am na loo xam ni. Waaye nag fi ma ciy eggee mooy lu wokk yonent bi xori sëñ Tuubaa. L'islam tey jii, ni ko sëñ Xaari waxee léegi, am na ñoo xam ne dañoo tàll seen loxo ne jullit lañ ci àdduna bi yëpp, mais ñaata dégâts la ñuy def ci àdduna fi mu toll nii? Te pourtant ay jullit lañ de. Yoonu murit itam li ci war a baax mi ngi ciy baax, waaye nag dafa am ndono. Li ma wax ci sëñ Xalil mii léegi, tey ñaata nit ñoo fi nekk ñoo xam ni ci sëriñ bi lañ bokk, moo xam noo ci bokki. Tey mu wér leen ni sëriñ bi lii la bëggoon, loola nga war cee nekk guddi ak bëccëg, ubbi daara di yaraate di tarbiya, ndax ndono li kat mooy loolu. Sëñ Tuubaa dafay ubbi woon ay nit di tarbiya, di yare, di seexal nit ñi, di leen teg ci yoon. Sëriñ Tuubaa ba muy seexalaate, c'était pour les responsabiliser plus que de les honorer. Kaana cheykhata taklifin akthar minha cheykhata tashrif. C'était pour les responsabilités plus que de les honorer. Ceex gi du woon noos rek, da leen doon responsabiliser pour ñu mën a yan yanu bi ba bu ëllëgee lii gone yi nekk tey ak riir mi, ku jóg ni man murit laa, noonu la neex nga nekk ko, na nga xam ne li nga nekk bokkul ak bëggug Sëriñ Tuubaa. Te sëñ xale dina ko gën a leeral. Bëggug Sëriñ Tuubaa ca mag ña mooy ña bëggoon Sëriñ Tuubaa, li Sëriñ Tuubaa bëggoon rek ci lañ nekk. Waaye jamono ji koo ci waxal mun la maa la gën a bëgg sëñ bi, gënoo maa jege sëñ bi, sama maam lii la woon wala nangam nangam, nii laa ci bokkee. Li mu nekk bokkul ak li Sëñ Tuubaa bëgg. Am ci ñoo xam ne ñi ngi jël ay nit, ay mbooloo, di leen tur, di leen nax ci anam bu nekk. Mën nañu dem ba dugal ci sax loo xam ni yëfi aada lay doon ngir mën leen a maîtriser, mën leen a moom. Loolu nag laa bëgg a wax ni jamono jiir nekk na murit yëpp ànd ak ngor te delloo Sëriñ Tuubaa njukkal, xam ne lii ñuy woote am na ci loo xam ne jotewul ak sëñ bi dara dara dara. Te loolu nag daa war a dakk, daa war a dakk.
Ndax Sëñ Tuubaa ab liggéeyam kenn mënu koo yàq. Te dina egg foo xam ne itam danañ dem ba def li ñu war a def lépp. Ku xam ñi jëflante woon ak sëñ bi ñëpp ba yegg bi bëgg yàq si mbiram, fu ñu mujj ñoom dinañ ko xam. Kon loolu laa bëggoon wax ko. Sifaatu saadiqul murid wax nga ko léegi. Arbaatu nadamtuha bi ixtilaaf. Kon lii sëñ Abdou, sëñ Xalil wax, nañ xoolaat lan mooy bëggu sëriñ bi. Buñ xamee lii bëggu sëriñ bi nu nekk ci. Mais mënoon ni jébbul naa rek, man maa ngi Boston wala maa ngi Brescia wala maa ngi ñetti mbaar wala maa ngi Fuuta, nekk ci la la neex di xuloo guddeeg bëccëg. Bu ñu waxee nga ni man murid laa, te yow xam nga ni lii ngay def bu Sëñ Tuubaa ñëwoon tey bëggoo sax Sëñ Tuubaa. Nan waxante dëgg rek, ndax ku bëgg Sëñ Tuubaa doo nekk ci loo xam ne ku la ca séen dana xam ne lii nga nekk du bëgg Sëriñ Tuubaa. Ba noppi nga bëgg a xuloo nag maa daq bëgg ñëpp Sëñ Tuubaa.
Na bonus waa dégg ngeen loolu, bonus safar.
Bonus safar li moom la ñuy tëjee kàddu yi. Li ma ci jublu rek mooy.
Sëñ Moussa, bëggoon naa ci tëj bi nag. Yoon wi nag jàpp naa ne fi mu ne nii laaj na raxas. Wala bu fekkoon tame la.
Da nga maa Da nga maa kar foofu laa jëm si, mënu ma ko bañ a wax.
ñuy tamiser. Waaw.
Mooy lii xew ci yoon Waaw, waaye itam li nit ñi itam ma wax leen leen.
bi sànni lañ may yëgal.
Xëy na sëñ Xalil dina ko tëjee loolu. Mooy yoonu murit ni ko Sëñ Tuubaa bëgge nga war nee doxe. Bu ñu gisee jigéen wala góor wala mag wala ndaw, ñi nga xam ne nag ñoo seen bopp xar topp ñoo xam ne xamuñu dara, jànguñu diine, tënkuwuñ ci li Sëriñ Tuubaa bëgg, yow ngay góor wala ngay jigéen topp seen ginnaaw di yeppar yeppar yi, loolu yaakaar naa ne ab Sénégalais war na koo bañ. Loolu bu dul Sëñ Tuubaa sax nit war na koo bañ. Waxantuma la nag ngay tuddoo Sëriñ Tuubaa ngay topp, ndax Sëriñ Tuubaa am na ñoo xam ne pénurie de marabout du fi am mukk. Sëñ Xalil la ngi nii, wax naa ko léegi. Tey boo demoon ca daara ja, daara ji sax ku nekk fay dugg. Déedéet, pénurie de marabout du fi am. Ba li feeg nu fi àddunay tukki, saa yoo bëggee sëriñ bu baax di nga ko am. Saa yoo bëggee sëriñ bi tegu ci yoon di nga ko am.
Lay baax ma ngay baax ba léegi.
Lay baax ma ngay baax ba léegi. Mais nag njabootu ko sëriñ bi ak seexi sëriñ bi ak ñi nga xam ne responsable itam, lii muy wax ci sëñ Xalil, ubbi daara ak di yaraate, il faut ñu dellu ca boy gi, dellu buum ca boy gi, daara yi tarbiya dekki. Ndax murit itam boo gisee joxatuñ seen doom, mooy sëriñ si ubbiwuñ daara yi tarbiya. Waaye tey jii ku mel ni sëñ Xalil, boo demoon ca daara ja di nga xam ne boo fa demee foo jaar di nga fa bëgg a yóbbu keneen ak ñeneen ñi mel ni moom. Kon loolu bëgg nañ ko wax, war a ni fii nu nekk ci Sénégal na nit ñi ubbi seen bët te xam li Sëñ Tuubaa bëgg ñu nekk ci. Li ñuy gis ci télévision yi nag ak réseaux sociaux yi guddeeg bëccëg ay nit di ko def, jotewul ak Sëriñ Tuubaa dara. Ku ci sa doom nekk rek wala sa jarbaat wala ngay ponkal mu ñàkk fayda nekk ca, loolu yaa ca bàyyi sa bopp, waaye jotewul ak mbirum Sëñ Tuubaa dara. Loolu na ko ñëpp xam. Te it lii nu jëm nag war na li ma wax ci topp Sëñ Tuubaa ak bëgg li mu bëgg. Màggal gii rek foofu laay jeexale, di félicité, di ndokkeel ñëpp. Sëñ Cheikh, di nga gis koo xam ni du ma ni Dakar ndax ñëpp dañoo yeb Dakar la wax ni Dakar, mais di nga gis koo xam ne beneen dëkk lay jóge, li muy def ci boppam ci màggal gi ak accoutrement am, li muy sol dana mat 200 000 te rayeegul Sëñ Tuubaa ginaar.
Message très fort.
Man di nga gis koo xam ne daal yi mu sol ak mbubb mi mu jënd, nee na damay dem màggali, mais Sëriñ Tuubaa ne li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, yow reyaloo ko ginaar, joxe woo njëgu xar, joxe woo njëgu nag, waaye sa bopp li ngay def rek pour sol ko pour màggali rek mat na 200 000. Am na ñoo xam ne mat.
Wala dëgguma la sëñ Moustapha, nit organisé ak safar def ca millions yi bari te indiwul Tuubaa sax am xam.
Ma safar googu ngay organisé, Sëñ Tuubaa bàyyi na fi, amoon na awulu safar, première safar Sëñ Tuubaa néewul awulu safar defal leen ma lii, néewul 16 yi defal leen ma nii, néewul 17, dani 18 su ñëwee ku sa mbég sa ku sama mbégte di sa mbégte na nga def lii. Léegi nag lenn li am na loo xamante ni bii booy jëf lu mu baax baax na nga ko teg ci ndigal.
Dëgg la.
Waaye màggal gii nu jëm di jël ab xaalis bala nga koo dépensé ci safar yooyu wala nga wëlbati ko jënd ko ay yére, am na ñu nekk ca kaw ga, am na ñu nekk feneen ñoo xam ni bisub màggal du ñu gis ndawal. Te Sëñ Tuubaa bernde la wax. Man nag li may ñaan Yàlla, Yàlla nañ dem ba Sénégal kër gu fi nekk fu waay yeewoo balaa àdduna tukki, bés fu kër gu fi nekk yaa xam foo dëkk Fuuta ak fu ma doon, bernde fekk la fa. Man lii laa gise man. Nañ ko décentraliser, jël xaalis bi li nga naroon a jëndee yére nga jënd ko jox ko ñeneen ñu nekk ca àll ba ñu berndee leen ko. Sëñ Tuubaa bég ci yow, li nga bëgg nga am ko. Loolu mooy jaadu. Waaye rek duñ jël màggal gi rek di ko folkloriser ba nga xamante ni bi kenn xamul lu mu. Loolu def nañ ci waxtaan wu yaatu. Ma sa lancé wala ci message am na ngeen jégal ma rek, am na lu ñuy wax influenceur ak influenceuse. Foofu dinaa fi indi benn jàngat ci communication. Non, dama lay jàng rek. Communication bi mooy kii influenceur wala influenceuse, kan lay influencer? Ma kan lay influencer ak lan la, ci lan la lay influencer?
Tout à fait.
Léegi bëgg naa ko laaj ak moom mooy kan.
Question bi dañ koy bàyyee.
Wala lim lay influencer ak kii lan la. Ki lay influencer kan la ak lan ci lan la lay influencer? Loolu baat la boo xam ne on a toujours utilisé les termes tubaab yi nga xam ni buzz ak nangam nangam yu ñàkk fayda yooyu.
Te loolu am na loo xam ne mën nga ko wax ci olof, mais influenceur da ngay nangu mu influence mu soog laa mën a influence. Mais boo nangul mu influence, du la influence.
Te sax terme yooyu moom dafa adapté wu sax suñu environnement.
Déedéet, déedéet.
Macha Allah.
Kon nag li ma bëgg wax lépp ci communication la xaju fi.
Tubaarkàlla.
Am solo daal, noo ngi bal wax ñëpp, di bal wax ñëpp. Sama wax ji mujj mooy sant Serigne Khadim, sant Serigne Khalil mii, Ibrahima Khalil, ni ma ko waxee ci taxawaay bi. Ak képp kuy dox dox lu mel noonu. Yoonu murid itam, képp ku ci def loolu, ñu ngi lay sant di la ñaanal. Di sàkk ñëpp ñaan. Waaye nan dellu si daal, nan dellu si orthodoxie. Na mag ña nekkoon Serigne Touba, loolu fi ñu toll mooy ndam. Loolu mooy challenge bi. Mooy fas yéene Mooy défi bi.
mooy défi bi.
Ni sëñ Mountakha wax, yeesal Baay Faal yi, yeesal alxuraan ji, yeesal xasida yi.
Te dem jàngi.
Ñu dellu ci te dem jàngi. Jàng gi itam nañ ko teg ci tarbiya.
Dëgg la.
Boo jàngee ba naan téere itam te tarbiya woo dara.
Amoo yar, du la jariñ dara.
Fatri falaa takun an xidmati bi fatri.
Dëgg la.
Nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa te tarbiya wu te nekk ci siraatal mustaqim suñu kemtalaay kattan.
Macha Allah.
Ma tàmbalee ko ci sama bopp nag. Wasalaamu ala man ittabaal huda.
الحمد لله الكريم سلمنا
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هزم بالتحلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
الحمد لله الكريم سلمنا
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi nga xam ne yéen a ngi teewlu, macha Allah, télé bi nga xam ne mooy seen télé, télé askan wi di Sen TV. Ñi ngi tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla yegg ci alhamdulilah rabbil alamin. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, seen télé Sen TV, bu ñu commencé rek ngeen xam ni commencé nañu. Dañ leen koy jox en show, jox leen ko en direct, jox leen li nga xam ni moom ngeen soxla, joxe leen ko ni nga xamante ne nii noonu la ko sëriñ bi bëggee. Macha Allah, sëriñ bi nag xam ngeen ne léppam Yàlla la, comme ni ma koy waxee, léppam yoon ci Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, jeex tàkk ci moom, sey ci moom, léppam di moom. Macha Allah, mu jox ko boppam, jox ko xolam, jox ko ay njabootam, jox ko dëkkam, jox ko tawam, jox ko lépp. Moo tax macha Allah ñu nit ñu bëgg cee sof, ndax faf Yàlla barke bi daal ñuy xawalaat tuuti. Ñoo ngi fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, tey jii nga xamante ne nii mooy la 17, xam ngeen ni tey la 17, suba la 18 safar, comme niñ koy waxee, suba la bis bi nga xam ne ci la génnee woon daal di dem wax ci waxam juróoy jooju, bind ko ci asiru maal abraar xiina asiru wa zanna al aida anni hunaka asiru. Suba la bis bi nga xamante ni ci la murit yëpp macha Allah jooyee ndax yëg ki nga xam ni moom moo génn ci ñoom. Waaye nag moom jooyu lu mu àndal mooy mbégte, ndax xam na ki nga xam ni moom la war a liggéeyal, xam na ki mu ko séqanteel, xam na ki nga xamante ne moom la jaayanteel. Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ni inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluna fi sabilillah. Teg bopp, teg alal, teg doom, teg daraja, teg lépp, loolu la Yàlla teg daani sama aljana ji mayoo ma ko, saraxa ma, dama koy lan, dama koy jaay. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ni ko Yàlla dinaa ko jënd. Nan laa koy jëndee? Mooy jóg fas yéene liggéeyal ki nga xam ne mooy sa soppe bi di yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey la 17, la 17 nag, dëkk bi nga xam ne mooy Mbàkke Baare nekk fi suñu wet, am na lu fa xewoon. Suñu maam Serigne Touba macha Allah ca njàmbaar ga, borom jumaa ji, Ca bëgg Yàlla ak bëgg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, suba mooy le 10 safar, mais tey ji la 17, am na lu rëy lu fa xewoon. Lan moo xewoon? Mooy dafa des ak suñu borom, dugg xalwa, ñaan Yàlla, préparé li nga xam te ne nii moom mooy tukki gi nga xam ne moom la war a tukki ngir liggéey la yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, préparé préparation boo xam ne mooy jihaad fi sabilillah, préparé jël ba kanam fas yéene koo jox Yàlla, daal di jële xalimam, daal di koy samp ca daara ja, daal di sant naa Yàlla. Mbokk yi, sunu maam Serigne Touba encore. Waaye ku ñu war a yóbbu, nga war a dajeeg say noon, xam ne ñii li ñu bëgg ci yow rek mooy jël sa bakkan faat la, mu daanu xamitu maa ngi sant Yàlla, bindu xasidaam gu rëy rëy goo nga xam ne moom la tàggatoo ak soppe yi, waaye moom la tàggatoo ak taalibe yi ci fi nga xam ne mooy Mbàkke Baari, ne xamitu ma yaasimuni min adarari min kulli shaytanin wa jinin wa basar. Mbokk yi, aaya bi nga xam ne mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, nga xam ne moom la Yàlla joxoon yoon ci Yàlla Muhammad. Yàlla na la doy, waaye na nga wakkirlu ci Yàlla. Mu daan ne Yàlla doy na ma, ci moom laay wakkirlu. Xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. Yàlla doy na ma, ci laay wakkirlu, man Yàlla rek laay wéer. Waxoon na ko ca xaaloolu yarkene abwaabi solatini taxus jawaisa tuni kulla mahin. Mu ne wax qultu xasbiya rabbi, gis nga, wa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadi gayra diini wa ilmi wala su arju wala axsa siwa almalik li annahu jalla yugnini wa yunjini. Mbokk yi, borom jumaa jàngoog ca njàmbaarte ga, xam nga ne boo dee wër ko bëgg yéen ci Yàlla Muhammad, boo dee wër ko roy sahabatul kiram ci joxe seen bakkan, joxe seen alal, joxe seen lépp, macha Allah, ba ñëw ci góor gi nga xamante nii mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dangay toog. Mbokk yi, déggal wax jure ji. Waaye xam nga lu mu wax ca Mbàkke Baare? Mu ne xamitu xamitu ma yaasimuni min addarari min kulli shaytanin wa jinnin wa basar. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ne nii moom ma musal ci li nga xamante ne nii mooy lor yi nga xam ne moo taxaw ci sama kanam. Mbokk, complot yi nga xam dañ ko doon complot, complot yi nga xam dañ ko doon complot borom jumaa ji, complot yi. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom ma musal ci complot yi nga xam ne ñu ngi ma koy def ci kan ak kan. Waaye nit ñi, nit ñi, seytaane yi, jinne yi, nit ñi, seytaane yi, jinne yi, ci complot yi nga xam, macha Allah, ñu koy def sëriñ bi. Sëriñ bi nee na Yàlla rek mooy ki nga xam ne moom ma ci mën a musal. Mu ne xamitu may yaasimuni min addarari min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Ay Yàlla, maa ngi lay sant. Xolal maar maar sëriñ bi ñu war ko génne, war ko yóbbu. Mu ne maa ngi sant Yàlla, jaaxlewul de, tiitul, ndax ki mu teg ci kanamam di ko roy, bëgg ko, mooy yonent ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Sëriñ bi jaaxlewul, tiitul, mais li mu wax mooy maa ngi sant Yàlla. Kon dafa mel ni li mu bëggoon liggéeyal yonent ci Yàlla Muhammad, li mu doon rêvé, dafa mel ni Yàlla da ko koo jox. Mu ne maa ngi sant Yàlla, xamitu may yaasimuni min ad-darari, ndeysaan, min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Ndax nag Yàlla dafa ne ko xul auzu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min charri waswasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri naas min al jinnati wan naas. Kon shayatinul ins wal jinn dafa am. Sëriñ bi nee na maa ngi muslu ci ñooñu, ndax wax ji bon ji day préparé pour jihad, day préparé, day préparé, complété ko, daal di koy jaxaseeg tubaab bi. Mu ne Yàlla, man ci yow rek laay wéeru. Waaw, wa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadi gayra ilmi wa diini. Sëriñ Tuubaa moom moo bind xasida gu rëy gii ci Mbàkke Baari, ci bis bi nga xam ne, mbokk yi, mooy la 17. Daani sant naa Yàlla. Waaye li ma ci gën a neex mooy aaya bi nga xam ne mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, allazina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Mu ne moom laa jël, moom laa wakkirul, daal di jël aaya bi, daani xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ñang ñang ñang, ñi ngi leen di ziar bu baax. Ñang ñang, ñi ngi leen di ziar. Wallaay wallaay, ñang, ñi ngi leen di ziar. Ñi ngi ci sëriñ bi rek, ci liggéey rek, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaye xoolal xarafu xa, moom la tàmbale wax ci lii, mu daal di jël sa, daal di subhanahu, daal di wéeruwaat ci Yàlla. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu. Sëriñ boo gisee nga xam dafa jël yëppam daal di jox Yàlla, wakkilu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla, te muy dëggu ci moom.
Mu jël saa gi nga xam ne moo nekk ci aaya bi nga xam ne mooy xasbunallah, mu ne subhanahu rabban xafizan ahtami bi xifzihi min al balaa'i wa niqam. Ndeysaan, mu ne Yàlla buur la, tudd na ak sellam subhanahu ba tey, rabban borom la, mooy ki nga xam ne moo may aar, daal di may dugal ci kiiraayam gi, daal di may dugal ci fi nga xam ne fa la dugal gaa yu baax ya, musal leen ci seytaane ma doon a sànq ak nit ñi ak jinne yi ak ñu bon ñi nga xam ne wax ju bon rek la ñu mën ak di complot. Sëriñ bi nee na Yàllaa ma musal ci ñoom. Waaye saa gi mën a tudd naa kan? Sama borom. Rabban borom la, xafizan, waaw, ku mën a wattu la, ah tamit dina ma aar moom sama borom. Ndeysaan, xoolal yii baatu tawxiid, xoolal yii baatu tawxiid, xoolal yii baat nga xam ni boo ko déggee da ngay xam ni Serigne Touba Yàlla rek la gëm, Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla rek la bëgg, Cheikh Ahmadou Bamba yéen ci Yàlla Muhammad rek sangam ba soppeem ba moom rek la bëgg. Waaye maar bi mu jëlee xarafu xaa daal di jël xarafu saa, Cheikh Ahmadou Bamba ma ngay continuer daal di jël baaga ca xasbunallahu, daal ni bii auzu bihi auzu min hawaya wallain wa min jamil muziyati kulla xin. Allahu akbar. Mu jël baaga ca xasbunallah, mu ne baa kan? Sunu borom mi nga xam ne moom laay musulu ci lépp loo xamante ne nii day loraate, nee na maa ngi wéeru ci gannaawam, ci moom rek laay musulu. Waaye sëriñ bi yamu fa, mu jël xaraf gi nga xam ne mooy naa, mu ne nawaytu an aduwahu mustashfian bi jaaxi xibbi shafiu shufaha. Ma ngay dem ca soppem bi, moom bu jógee ci Yàlla rek ca soppem bi di lay ñëw, mu yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ne maa ngay yéene, maa ngay bëgg moom yéen ci Yàlla Muhammad mi nga xamante ne nii mooy soppeem ba, xibbihi mooy soppe borom bi subhanahu wa taala, ah mooy borom, mooy soppe borom bi subhanahu wa taala. Ndeysaan, mu ne maa ngi yéene, maa ngi am mébét moom yéen ci Yàlla Muhammad, mu daal di may ramoo. Ñu ne ko loo teg? Mu dem songu alif ga ca Allah ja, alif ga ca Allah ca su xasbunallahu wa ni'mal wakil, mu songu alif ja daan ni Ahmadu soppeem ba. Déggal, mu ne Ahmadu xayral wara musalliyan alayhi za tawassulin li rabbiya. Ay waay, ay waay, ay waay, Cheikh Ahmadou Bamba ci kii Xaadimu Rasul, yow la kan? War ñu sa bopp. Cheikh Ahmadou Bamba, yow la kan? Mu ne Ahmadou xayral wara musalliyan. Xam nga moom dafa neex a waxtaane. Li tax mu neex a waxtaane, da lay wan ne la moom ñaar kese la am, ñaar kese la am, ñaar kese la am, ñaar kese la ko séqal. Muy kan? Muy Allahu subhanahu wa taala. Ki ci des mooy kan? Mooy sangam ba di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu jógee ci Yàlla rek dafa wàcc yonent bi ni ko Ahmadu, alif ja nekk ci xasbunallah. Ay waay, kii moo am xam-xam, kii moo bëgg alquran. Xoolal, Yàlla def na ci alquran, bu ngeen ma ragalee rek ma daal di leen di may xam-xam. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, wattaqullaha wa yuallimukumullah wa yuallimukum ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Ragal leen ma, ma may leen. Te gis su ma leen di may, dinaa leen may loo xamante ni ca man lay jógee, dinaa leen xamal loo xam ne xamu leen ko, binduñu ko ci téere, nekkul fenn, te man Yàlla mën naa ko, te bokk na ci samay ngëneel. Waaye xoolal, mu naa ne Ahmadu xayral wara musalliyan alayhi za tawassulin li rabbiya. Daal di bu ma paree ci Yàlla nag, damay ñëw jaar ci escalier yi, ndax ku bëgg a dem ci Yàlla faaw rek da ngay jaar ci escalier yi. Escalier yi mooy kan? Mu ne Ahmadu ki gën ci li Yàlla bind, musalliyan, julli sëlmal ci moom suñu soppe bi. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne mooy escalier bi nga xam ne man Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ku ma raw rek, ku ma raw rek fii laa la rawee. Mooy escalier mi nga xam ne moom laa jël di ko tagg, di bind ci moom, di julli ci moom, jël sama lépp daal di ko koy jébbal. Nee na escalier bëgg yéen Cheikh Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama secret man Ahmadou. Cheikh Ahmadou Bamba nee na sama secret du dara lu dul bëgg yéen Cheikh Muhammad, ndax moom mooy escalier yi nga xam ne ci la ñu war a jaar pour yegg suñu borom. Yàlla Yàlla fayal ñu borom jumaa ji, Yàlla Yàlla fayal ñu borom jumaa ji, Yàlla Yàlla fayal ñu borom jumaa ji. Ah, kenn doonee wu ko ci dara de. Lan lañ ko doonee? Jumaa. Lan lañ ko doonee? Alquran. Béréb bi am na ñoo xam ni Seen liggéey du dara, xam nga lan la? Jàng téere Yàlla bi kese, alquran. Kaamel bu daanu ñu jël beneen. Boo amee ku génn àddina ci groupe boobu, mbokk yi, lu yéeme laa leen di wax. Ab groupe boo xam ni lenn kese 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 mooy seen mission fii, mooy jàng alquran. Kaamil bu daanu ñu jël beneen. Mais groupe boobu ku ci génn àddina dañ lay dem robi suuli, ut ku la remplacer. Allahu akbar, allahu akbar. Ku génn àddina ci groupe boobu dañuy ut ku la remplacer. Mbokk yi, xëcc sa morom teg fa, ñuy continuer di jàng téere Yàlla bi ba keroog yoomal qiyaam. Laa xarwa, laa xarwa. Yàlla ku ko liggéeyal, ku koy liggéeyal mu fay la. Wa man yattaqillaha, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu. Yàlla nee na, Yàlla nee na képp koo xam dangaa wakkeelu ci man, bëgg ma, wiiru ci man, man dinaa la doyloo te dinaa la dimbali, duma la gàcceel te dinaa la doy. Yaakaar naa ni bëggoon naa julli ñu tere ko mu julli, bëggoon naa jàng alquran ñu tere ko mu jàng alquran. Te yaakaar naa Touba foo gis yaa ngi gis ay sooroor, foo romb yaa ngi gis xale yi di toog di jàng téere bi nga xam mooy téere alquran. Xoolal jumaa ji di ko wër, lan nga ciy dégg? Ay xasida yoo xam ne sëriñ bi da koo rotal ci bind ci julli ci yonent ci Yàlla Muhammad, waaye di tagg téere bi nga xamante ne nii moom mooy alquran. Dégg nga xasida goo nga xam bokk na ci xasida yi nga xam ne moom laa gën a gën a gën a gën a bëgg, ndax da koo tënk ni rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri kiina aduru uxaatibuhu bi taybatin, uxaatibuhu fi lbahri wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru. Cheikh Ahmadou Bamba suba le 18, tey maa ngi ci le 17 ci Mbàkke Baari ci xasida gi nga xam ne mooy xasbunallah wa ni'mal wakil. Waaye mbokk yi, suba le 18 inchaa allahu wa sunnatuhu wa sunnatahu inchaa allahu ubay. Loolu Sëriñ Tuubaa wax ni taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Gis nga ni mu fonkee sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu lañ koy def ak yéen. Dinañ ko jàngale ci alquran, dinañ ko jàngale ci sunna, dinañ jàngale kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nekkul pour Sénégal, mais surtout Afrique, adduna bi yëpp ñoo war a jëriñu ci nga xamante ne nii mooy borom jumaa ji. Babacar Mar laa àndaloon.
لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.